Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen. Tey nag dañ leen indil gént naat. Naat nag bokk na ci rab janaaw yi ñu tàmm ñaare di gént ci gént, bam des nag di ko lekk wala di ko raxas, maanaam ray ko ba noppi di ko raxas mel ni lu koy bëgga togg. Loolu la jubloo wax. Naat nag dina tekki naataange ci gént, dana tekki ak ubbeeku ba tey. Ku gént di dàq naat ba jàpp ko, loolu wërsëg wooy jot la, wala loo doon sàkku muy sotti la. Bu fekkoon ne ku dugg xalwa la wala kuy ñaan aajo, su ko géntoon ñaan gu nangu la ci moom. Bu fekkoon ne kuy yootu dara la, lu mel ni soxna wala boroom kër, moom it lu muy jot la, aajo ju sotti la. Naat nag su fekkee ku doon les saxaar, lu mel ni soxna, gént gis naat, loolu li wolof yi di wax ci jigéen takk falu day am. Takk falu la, day tekki naataange, maanaam boo ko jotee naataange lay doon, bu dee ku jigéen, bu dee ku góor it kasaalika. Gént di suqi ay dunqi naat, donqu ñaare day tekki alal, day tekki alal, day tekki njariñ looy jële ci nit ku am solo, loolu lay tekki. Wërsëg mel na rek kuy dajale ay donqi naat di ko dajale, lool ñaare day tekki wërsëg. Ba tey am na foo xam ne nag dana tegtale sarax. Masalan nga gént gis ñetti naat yu taxaw ñu won la ko, wala benn naat bu taxaw ñu won la ko ci gént, wala yow ci sa jëmmi bopp nga jàpp ko di ko joxe, loolu day tegtale sarax boo wara def, boo xam ne ñaare xañ na boo ko defee sa wërsëg tijjeeku. Lu mel noonu dana koy tegtale. Ku gént am naat yu baree bari, loolu ñaare moom tamit wërsëg la, loolu wërsëgu koy dëgmal si la. Ba tey su fekkee danga gént sa kër ay naat yu bari yu fa dajaloo, bu fekkoon ne kër goo doon bëgg jënd la, nga gént gis fa naat yu bari, loolu di tekki ne ay naata fay am, waaye naataange lay tekki. Mooy ni ko mag ñi daan defe ñaare, nga xam ne fuñ masaana bëgg barab wala fuñ masaana bëgg dëkk, dañ koy càmbar ba xam. Bu fekkee danga fa gént gis ay naat, loolu day tekki barab bu naat, maanaam naataange gu fa nekk, loolu ñaare dana koy tekki. Naat nag bu fekkee danga ko gént naat gu ñor nga koy lekk, loolu ñaare naqar la, wala tamit feebar wala njabar gu lay dugg. Kon loolu nang ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu ab tënk la woon rek ci naat, mu bokk ci xeeti ñanaaw yi ñu tàmmu ci gént, comme ni ma leen ko leerale léegi. Ngeen di gën a wéy di abonné ci chaîne bi, ndax loolu bokk na ci Li koy dundal ak di ko yëkkati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.